Acca, salaamaaleykum mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV. Tey ñu ñëwaat fii nii ci seesu Ngoye TV ba léegi, dafi dalal ay ndaanaan. Te ñu dalal champion bu mag, ñu gën koo xam ci Ndaga Sarr. Fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, jaar-jaaram ci wàllu lam, lan moo ko dugal ci lam ba fi mu egg si tey, ba turam fépp foo dugg Bawol, boo nee Ndaga Sarr ñu ne la champion la, lii ak lii la fi def. Ñu bëgg a waxtaan ak moom tey ci seen site internet Ngoye TV. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax fans yi. Acca, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu xuus ci waxtaan bi. Acca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoy, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoye TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoye TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Ndaga, ñu ngi lay nuyu. Bàyyil ma téye la.
Maa ngi lay fay. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama yaay bu baax, di ñaanal sama papa fu mu nekk, Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin.
Te oyofal suuf ci kawam quoi.
Amiin yaa rabbi.
Di am contentement bu baax ci Ngoye TV, ndax ci dëkk bi la dëkk, di defar dëkk bi.
Dëgg la.
Kon dañuy rafetlu lii bu baax a baax, ndax lii dafa manqué woon ci Ngoy.
Dëgg la.
Dañoo manqué woon ñoo xam ne dañuy wone, ndax am na jaloore yu bari yoo xam ne boo nekkee di ko waxta, mën nañoo jàpp ne loolu ay wax la, mais bu fekkoon loo xam ne dañ koy teg saay su nekk, du am benn werante.
Dëgg la. Muy dëgg.
Kontaan naa ci lii bu baax a baax.
Kontaan nañ ci Ngoye TV, kontaan nañ ci ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen site internet Ngoye TV. Ñu ngi bëggee waa Ngoy Aliou Sylla, li ko dalee Bambey, tund Bawol bi yëpp, mënuñoo lim, bu ñu limee rek dañuy juum, mais képp ku dëkk Ngoy Aliou Sylla rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen safoo, di leen tiitaroo. Yéen yéenay suñu doole. Ñun dañuy feeñ nii rek, mais yéen yéenay suñu doole, yéen a ñuy jàppale ba ñu egg si fii, kon duñ leen fàtte. Acca Ndaga, lan moo waral turu Ndaga Sarr bi?
Waaw, Ndaga Sarr, tur bi lu ko waral, xëj na matrasis rajaxe laa doon bindu. Mais damaa demoon bi rajaxe yi bari ci dëkk bi. Koo waxati rajaxe, rajaxe, rajaxe bi, yenn saa yi dañ lay woo tirage tax doo xam ne yow la ñuy woo, ndax rajaxe yu bari.
Ndax Rajaxe yu bari.
Waaw, ma ne ginnaaw tur bi man maa ko jëloon, te ñëpp commencé nañ cee ñëw, man dinaa ko bàyyi. Après bu ma toogee ne damay bàyyi tur wi, après bu ma toogee bi xool, ma xam ne suñu cosaan am nañ guy gu tudd Ndaga Sarr. Ma ne bàyyil ma koy ma jël tur boobu. Ma jël ko nag, mu jig ma, macha Allah. Ma def ci lu nekk.
Maanaam tur wi ci turu guy gu nekk seen dëkk foofu nga ko jële quoi.
Waaw, suñu guy la. Sama guyu maam la. Mooy suñu rawaan.
Waaw.
Waaw, turu guy gi laa jël, moo waral Ndaga Sarr bi.
Ok. Waaw. Ndax da nga jékki-jékki rek tudde ko sa bopp, wala avant nga koy tudde sa bopp dangaa dem waxtaan ak say famille, say magu dëkk, comme tur wi guy gi moom seen cosaan la, seen rab la, affaire yooyu quoi?
Non, waxtaanuma ci ak kenn nag. Xanaa ku dul sama maam. Yal na ko Yàlla yërëm.
Ok, amiin.
Kooku daal moom laa ci waxtaanaloon. Mu ne ma jëlal tur yi. Tur dàqu ko. Après ci laa ko jël.
Ok, di ko woyoo.
Di ko woyoo, waaw.
Ok, te boobu ba léegi it rëccu woo ko?
Non, vraiment rëccu wu ma ko moom. Ma tarasis rajaxe bi jigoon na ma nag. Mais xam naa bii moom moo gën a jig Bii moo raw, waaw.
Moo raw quoi. Ok. Ndaga, ñu lay gis tabaski dëkk ba. Mun naa wax sax ne man moom li ëpp ci li ma lay gis ci làmb dëkk ba la, ay tabaski nga ñëw bakku yëngal ne booy ñemewuñ la jël. Lan moo tax Ndaga fii nii Dakar du wàcc ci terrain bi compétir comme ay moroomam?
Non, Dakar tax man wàcc naa fi, mais xam nga làmb Dakar dafa xaw a metti léegi. Ndax am na yenn heure yoo xam ne boo nekkee ci yenn liggéey, mënoo dem di ràng ci yenn heure yi, rawatina drapeau yu ndaw yi fii. Lamb bu nekkee dimanche, samedi ci guddi fa la lay fekk, nga nar faa fanaan bi bés set, wóorul ñu ñëw bind la, wóorul ñu ñàkk laa bind. Loolu moo tax lamb Dakar léegi metti, mais dama doon wàcc Dakar. Waaw, ndax 2016 laa njëkk a wàcc Dakar, stade Demba Diop. Waaw.
Kon Ndaga gëj naa compétir quoi.
Non, Ndaga gëju la compétir. Gëju ma compétir. Ndax ren nag mbapat yi nekkoon foofu dëkku bind woon naa Non, ci tabaski bi moom franchement bëriwuma ci.
ci tabaski bi. Ah, bëriwoo ci tabaski.
Bëriwuma ci tabaski, waaw.
Ok, mais ci sa carrière, Ci ay combat dóor, ay combat yoo xam ne ay combat nommé la. Ndaga fu mu ci toll?
Non, combat dóor mën naa wax ne bëriwul nag. Ndax pour taxawaloon combat Ndaga dafa nekkoon lu jafe.
Lu ko waraloon?
Non, man moom boo ma jëlee di nga xeex te di nga bëri.
Ah bon?
Boo ko weddee laajte la kii Elipuy.
Elipuy men.
Jël na ko. Ñam na.
Ok.
Rajaxe jël na ko, ñam na. Rajaxe bu Seeseen.
Ah, Rajaxe mooy Mbay Rajaxe wala?
Mbay Rajaxe, waaw.
Men mi.
Men mi, mais moo ma daan nag.
Ah, moo la daan.
Waaw.
Ok.
Combat boobu nag Sapeur moo ko waroon a jël. Mais ragal la, dafa ruux.
Ok.
Mais nag terewul jour boobu defaral naa ko bagage ci mbapat bi.
Ok.
Moom xam naa ne mënu woon a rëcc ci jour bi.
Ok.
Même Maam Góor daan naa ko combat inter, man ak moom suñu combat taxawoon na. Ñu dem bi à la fin combat bi yàqoo ci buuj ci la ñu wax.
Ok.
Après ci la ñu ñëw ci jouru sama mag moo doon ngénte. Ma ñëw ci ngénte li. Ñu ne ma Karbala day teg lamb, mooy lamb Karbala tegoon.
Ok.
Maa ngi dugg ci oto liaas bi di ñibbi. Ay 23 heures yooyu laa romb angal.
Ok.
Ñu ne ma lamb ji am na fii ci Karbala moo ko teg. Ma ne leen ndax inter mu ngi fi? Mu ne waaw. Ma ne ko il faut ma fayewu quoi. Dama am règlement de compte man ak moom, ndax dafa jëloon sama combat daw boole nekk ci dëkk bi di ratatati rek. Ci laa ko fekk foofu defaral ko. Lamb jooy maa ko final woon, man ak sama boni boy Pape Ndiaye Rakros.
Fa nga daan inter?
Waaw, maa ko daan, maa daan inter foofu, waaw.
Ok. Kon moom bu ñu déggee wax ji mooy ni mu ñëwoon bindu moo tax nga dem fépp ñëw yow itam bindu pour fayu.
Mer ngëmbu rek laa defoon. Non, du fayu tax man moom mosuma daan, man maa ko daan.
Ah, mosula daan.
Mosuma daan, mais règlement de compte laa amoon ak moom. Ndax boobu wax bi bëri na. Inter Ndaga Sarr, inter Ndaga Sarr. Waaw, maa ngi gërëm samay supporters yëpp nag.
Ok.
Waaw.
Non, dinañ ñëw ci gërëm bi. Règlement de compte bi, maanaam yéen ñaar da ngeen doon laa, da ngeen mosu leen laale, mais lan moo waraloon coow li seen diggante?
Non, coow li suñu diggante maanaam ñaari xale yu nekk ci dëkk rek.
Waaw.
Ku nekk jàpp ne yaa mën sa morom, loolu la woon.
Ok.
Man jamono yooyu gëm naa ne képp kuy takk ngëm ngoy jàpp naa ne maa la dàq a bëri.
Ok.
Man sama gëm-gëm. Waaw.
Ok, ñu jóge foofu ñëw bi ñu tasee ak yow ci tabaski bi, Ndaga nga ne ñu da nga xawoon jóge ci feebar bu la xawoon téye, ndax feebar boobu bàyyi na la ba léegi?
Waaw, feebar boobu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ok.
Macha Allah, lépp bàyyi na. Di santaat Yàlla bu baax a baax.
Ok.
Waaw, di gërëm yi ma ci jàppale bu baax aussi.
Ok.
Waaw.
Kon mën nañu wax ne Ndaga instant bi nii daal pare na pour combat. Tey bu ñu bëggoon xam Ndaga tey tundu Bawol bi avant ñu ñëw Dakar quoi, ñan nga fa ciblé tey pour ñoo xam ne ñooy say, ñoo xam ne tey promoteur bu ñëwoon woo leen woo la taxawal combat bi nga jël combat bi?
Non, man moom bu nekkee ci tundu Bawol bi dinaa ci mën a wax.
Ok.
Mais bu nekkee Ngoy gisatuma beneen mbër boo xam ne man war naa taxaw ne la jox leen ma ko.
Ah, lan moo tax?
Non, lan moo tax?
Waaw.
Non, wax dëgg instant yi ku ma ci jël, li ma la waxoon ci korité bi rek, ku ma ci jël man dama lay may chance.
Ok.
Man maa la mënoo may dara, mais yow mënoo maa may dara. Dumbul nag na ma jël.
Dumbul bu Yoof.
Dumbul bu Ngoy.
Dumbul, ah Dumbul, waaw, bu waaw foo yaakaar naa moo nekk na le sax.
Non, sama combat
moo waroon taxaw, moo waroon bëreeg Caatu Bambey.
Combat boobu nag soxla naa ko carrément.
Ah.
Vraiment, vraiment bëgg naa combat bi.
Ok.
Kooku rek laa soxla ci mbëru Ngoy instant yi de.
Dumbul de.
Waaw.
Lu tax nga ciblé pour bëre ak moom?
Non, da di champion.
Ok.
Te lu muy def neex na ma. Te man dama bëgg koo xam ne bi jour bi jotee ku bu ñu taxawee ñëpp ne ah ñaari champion ñoo daje.
Ok.
Te xam nga ñaari kuy mënuñoo ko bokk mbalka. Te dafa am loo xam ne dama bëgg mu leer quoi, ndax damay toog di leen wax ne maa ko mën. Te dama bëgg combat bi taxaw ma woon ko ne maa ko mën.
Ok. Ah, kon Baye Sall promoteur mu ngi lay dégg, Salik mu ngi lay dégg, seen production itam mu ngi lay dégg. Seen combat am ak Dumbul bu Ngoy la bokk, kon gars yi dox leen ci. Mais itam comme ordinaire nga daan nga ko mbapat, mais seen combat ku ko doxoon stade nii, stade bu Bambey, est-ce que di nga ko jël?
Kan, Inter?
Waa Inter.
Non, Inter loolu des na ci moom.
Ah.
Loolu des na ci moom.
Ok.
Xam nga dañoo tollu ci foo xam ne lu ma doon maye tax mayeetuma ko.
Ok.
Dama doon ñam tuuti ci dóor yi rek doog a ñëw bëre, mais léegi damay duma, damay daan.
Ok.
Incha Allah.
Mais lan moo waral itam yow itam kuñ la booleel nga bëgg a jàpp door ba mu ne nëm nga doog a bay?
Non, loolu la rek, xam nga sport boo jógee dëkk adduna bi yëpp jóg.
Waaw.
Say supporter jóg, ñuy xeex du xuloo saay su nekk ngir yow. Saa yoo demee war ngaa wone loo xam ne même boo daanoo tax dañoo war a kontaan bu ñuy ñibbi.
Ok.
Man nag benn défaite laa am, muy Rajaxe bu Seeseen.
Rajaxe.
Waaw.
Ok. À part moom, ñaata victoire nga am?
Victoire combat nommé.
Waaw.
Combat nommé nag, cinq combats laa ci amoon.
Cinq.
Beneen bi man ak Air Afrique bu Ngoy la, Amdi.
Amdi moom, Amdi Fall.
Jour boobu dañoo dem buy war a bëri man ak moom. Bu ñuy dugg si ci làmb ji, Yàlla si taw, taw yu metti boobu, kii moo ko tegoon, Naar Jaañ, Naar Njaay.
Waaw.
Bu angal bu Ngewel San moo ko tegoon.
Ok.
Mais bu mu tegee affaire bi, Yàlla si taw, mu woo ma ne ma léegi nag, ma ne ko tegaatal combat bi, bu ma jox avance, jàppaatal bés bu nangoo. Mais yaakaar naa affaire bi ci lu ma wax moom, ci Amdi la yàqoo woon.
Ok.
Waaw.
Lan moo taxoon mu yàqoo ci moom? Maanaam daf ko doliwu doon xaalis wala ndax itam làmb moom bu ngeen demee ba ca suur ba programme bi yàqu foofu moom, négociation rek moo mën a am ci ñaari mbër yi pour ñu taxawalaat combat bi.
Non, man moom sama côté laa xam. Ndax nee na ma daal ci moom la yàqoo, loolu laa koy jàppal.
Ok.
Mais xam naa man yàqoowul ci man. Waaw, ndax man amoon naa xolu mayaat ko ko mu bañ maa joxaat avance ma bëreek Amdi.
Ok.
Ndax jamono yooyu aussi di presque man ak moom ñoo fa nekkoon jamono yooyu. Ñoo xam ne Yoo xam ne pour ma defaral ko bagage quoi.
Amdi champion la woon de. Champion la woon Mais ah, instant bi ah.
Mais nag maa ngi koy nuyu quoi, sama copain la, sama xarit la. Non, instant Instant yi sama waay la quoi.
ay copain ngeen quoi. Ok. Mais pare nga instant yi nii pour dugaat këri kaw quoi, foofu am di dégg ndax am na fa ay champion, ñoom Petit Reug Reug ñu ngi foofu, ñoom Karbala bu Ngoy ñu ngi foofu. Est-ce que pare nga pour dugaat foofu?
Non, Karbala moom xëy na képp ku ma xam man ak moom nga xam.
Ok.
Nekkul mbapat. Nekkul combat, amul combat bu muy am te gisoo ma ci.
Waaw, ay gaayen ngeen quoi.
Waaw, nekkuñu gaayen kese. Da di sama doom baay.
Ok.
Bu ñu demee Siin fu ñu suñu yaay fu ñu jógee, ay doomu ndey lañ foofu aussi.
Ah, ok.
Mbokk loolu nekkul ne xarit kese quoi.
Looloo tax mënoo bëre ak moom.
Non, looloo tax moom mosuñoo bëre man ak moom, mosuñoo wérante ci dara itam aussi. Fu nekk nag ànd nañ ko man ak moom ci mbapat.
Ok.
Oui.
Ok, à part loolu ñu dugaat biir Bambey. Ay champion ñu ngi foofu, ñoom Tafa Mbër, nee nga daan nga Elipuy, moom mu daan Elipuy. Est-ce que ku xam nga ko déjà, Tafa Mbër bu Bambey?
Tafa Mbër man est-ce que
Moo daan Elipuy Tabaski.
Waaw.
Waaw, est-ce que kooku itam ku tegoon seen combat di nga nangu pour bëre ak moom?
Non, man moom xam nga lan laa gën a soxla instant yi, ñu jox ma ci poids lourd yi.
Ñu comme ñan?
Waaw, buñ ma joxee Boy Bawol bu Bambey séréer bëgg na.
Boy Bawol bu Bambey séréer mooy kan? Mooy ki doon bëreek Reug Reug bu Guy Njóogu wala Saamaan?
Non, bokkul ak Saamaan.
Ah, bokkul ak Ah, Boy Bawol bu Bambey séréer.
Boy Bawol bu Bambey séréer. Waaw, doom lay nekk ci aj ma ndong laa dégg.
Ah, ok.
Kooku buñ ma ko joxee soxla naa ko.
Ok.
Même Reug Reug mu ngi nekk fii ci kii bi di wax rek.
Ok, yóbbante na ma ci yow dem ci guddi de.
Ah, yóbbante la.
Yóbbante na ma ci yow de, dinañ ci ñëw.
Waaw.
Waaw.
Ah, kon naa xaar bi yóbbante bi ñëw rek ñu doog cee wax.
Moom daal yóbbante na ma ci yow. Bi ma defee affiche bi, statut ko moom mu gis sama statut ne Moussa da nga dalal kii, ma ne ko waaw, mu ne ma ah am na fu ñu jaar ma ak moom ci terrain Castor. Ma ne ko ah baax na, bu ñëwee dinaa ko laaj. Léegi nag yaa ngi nii, Reug Reug dina la déglu. Fan ngeen jaar terrain Castor yéen ñaar?
Terrain Castor de, lu dul contact mosuma koo seq ak Mbaye Reug Reug.
Ok.
Te xam naa képp ku ma yab danga maa fekk may nelaw.
Ok.
Fu ñu jaar nag contact la de.
Waaw.
Dama ko doon daan mu may daan.
Ok.
Reug Reug daa bëri wax rek di wax.
Ah, moom daal dee na saa bu ñëwee nga ne ko sama nooy neex la woon terrain Castor. Ma ne ko da ngeen mos a bëre? Mu ne ma noo, terrain Castor lañ doon bëre, mais sama nooy neex la woon quoi.
Bu dégg neexee Yàlla.
Waaw.
Yàlla xam na ne lu ma ko daan moom daanu ma ko.
Ok.
Ci télé lay waxee nag. Mais dama bëgg ñun bu ñuy wax, saay su nekk nañuy wax lu am.
Ok.
Ndax yenn saa yi da ngay gis ku def benn annonce boo xam ne dalay leer ne ñëw ñu lay seetaan ndax dañuy xam ne yow li ngay wax du dëgg.
Ok.
Te doomu aadama war ngaa jomlu di wax loo xam ne nekkul quoi.
Dëgg la.
Ak lu mu metti metti nañ koy teg ci yoon rek. Bëgg bës nag bu mu tax nga wax lu amul. Waaw.
Ok.
Ok.
Xam naa moom dina la dégg, mais xam naa comme moom cité na ay mbër yoo xam ne Bawol instant yi nii nee na dafa deseetul foofu benn koo xam ne tey war na mën a bëreek moom. Am na rak buy bëre, ñu gën koo xam ci kii nu mu tuddati, rakam bi di bëre, xam naa sax dama fàtte tur bi, mais dinañ ci ñëw. Kooku itam soxla nga ko quand même.
Non, déggalu ma la.
Mbay Non, Liin Bandi moom waxumay waxam.
Liin Bandi la, Liin Bandi.
Kooku sama rak la. Mais Mbay Reug Reug ci boppam.
Waaw.
Bu ñëwee ma defaral ko bagage.
Kon seen combat, sa combat ak Mbaye Reug Reug bu taxawoon tey, avance bi bu ñëwoon tey tey, di nga ko jël?
Mais bëriwuma bëri jigéen yi de. Ay nekk fii di mbapat nii, combat nommé nga ñëw di mbapat. Man bëriwuma yooyu de, damay rag ba naaw.
Mbaye day bëre bëre jigéen.
Non, ñoom da ngay gis kuy jël combat ñëw stade Bambey, ñu koy mbapat. Man yooyu dugguma ci.
Ah bon?
Man da ngay ñëw ñu raag. Man raag laa gëm de.
Mais xanaa nag sa waay, gisoo li mu def saamaan ci Tabaski bi, door ko ba saamaan, vidéo baa ngi teg ci TikTok bi tout, kanam bi niwi.
Non.
Xanaa gisoo loolu?
Non, loolu da nga di sa da nga ne saamaan.
Waaw.
Ne Ndaga Sarr.
Waaw.
Benn mbër mosuma dóor ci ñi ma bëreel yëpp. Sama lamb man ak yow mënu la yàgg bi mot 2 minutes. Du Elipuy, du Maam Góor, du Rajaxe. Rajaxe tax yàgg na moom, macha Allah, yàgg na tuuti, ndax boobu duma yi ñoo neexoon quoi, ma ne bàyyil ma duma rek continuer. Far mu nax ma daan ma nag. Oui.
Mais est-ce que itam da nga toppoon door yi ba mu nax la?
Waaw, dóor yi man moom jamono yooyu xëy jour ba moom dóor rek laa gisoon, ndax dóor mu wàcc rek laa gisoon quoi, ndax bu may dem yóbbuwuma bëre, te loolu moo ma réeral. Dama ne dama koy dóor mu wàcc, loolu laa waxoon sama supporter.
Mais itam li gars yi di wax ne yenn saa mbër yi dañuy topp door yi ba fàtte bëre bi, xëj na seen bëre moo tollul noonu te su fekk ñoom ñu mën a door. Est-ce que yow da nga jàpp ka ne yow mën nga xeex mais da nga mënul bëre quoi, moo tax wala?
Non, loolu moom xam naa gars yi mën naa bàyyi gars yi tontu ci mën naa bëre wala mënuma bëre.
Kon gars yi ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi, Ndaga Sarr mën na bëre wala mënul bëre, bëre ak xeex lan la ci mën, ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi.
Ndax xam naa bépp mbër buy takk ngem ngoy, gëm naa ne bu ma la dàqul bëre, yow dàqoo ma bëre. Mën nga maa ëpp doole, mën nga maa ëpp gabari, mais maa la dàq bëre. Te xam naa maa leen ëpp sañ-sañ ci làmb. Waaw.
Doole sax, li ma koy faral di waxee chaque jour mooy doole du gabari, doole ci yax la. Nit mën na tuuti te am doole. Mu ngi may fàttali suñu benn copain bi ñuy nekk écurie Bawol, ñu koy wax Birdel. Kooku motoon nga ko ñaar, mais ku mu jàppoon nga xam ne góor a la téye. Amoon na doole trop, te xoolal dafa sewoon, yaaw jaal sax a ko ëppoon, te ba léegi nii dafa am doole. Dem rek bi ma jógee entraînement di ñibbi si, tase naa ak moom quoi. Mais ba tey ñu dellusiwaat ci sa carrière, kañ nga gëj a bëre?
Non, man ci Korité bi laa gëj a bëre nag.
Korité passé?
Korité passé, waaw.
Fan, Bambey wala?
Non, fii la nekkoon, nan lañ koy waxee, côté Thiodiogé.
Côté
ginnaaw Thiodiogé noonu, dëkk bi damay fàtte tur bi quoi.
Ok.
Foofu laa demoon bëri.
Ok.
Waaw.
Mais ba tey ñu ngi jëm ci magal, yaakaar na am na promoteur yoo xam ne ñu ngi dox ay combat ay Bambey pour ci magal bi, affaire yooyu. Même bu nekkoon magal it, am na yeneen fête yoo xam ne gars yi ñu ngi ciy dox. Est-ce que amagoo benn contact promoteur bu ñëw ci yow pour sa combat?
Non, instant yi amaguma benn contact moom.
Ok.
Waaw, amaguma benn contact pour combat.
Ci bu ñu génnee tundu Ngoy bi, ndax mën naa wax ne ay kii, ay Laafa Noir, gaa yooyu yëpp mën naa wax ne ci Ngoy la bokk quoi. Dem ba côté Guy Njoogu, dem ba côté fee, nu mu tuddati, ay Kër Sayer, affaire yooyu daal. Sama copain bi maa ngi fàtte seen dëkk bi. Ah, ñoom Ajuma Lawbe, xam nga ko? Est-ce que ñooñu itam reefe nga instant yi pour may leen sax, ndax xam naa ne boo yooyu yaa leen jiitu ci làmb ji?
Non, mën naa leen a ñàkk a jiitu ci làmb ji de.
Waaw.
Mais mën naa wax ne li ma def xëy na ñoom loolu la ñu deful, ndax man période yi nga xam ne man ci laa war a toll ci poussière, période yooyu laay bëri poids lourd. Ñu nag ñoom dof réew. Ñun ñoo doon bokk drapeau. Ak sama doomu ndey, sama xarit ku ses ci man te manqué ma instant yi.
Muy kan?
Muy alias roi de la forêt.
Ndeysaan, ñuy ñaan Yàlla suñu boroom génne ko fa mu ne, moom ak mboolem ña fa nekk. Dégg nañ turam, xamuñu ko bu baax nag, mais dox nañ ci ay jéego, mais Yàlla suñu boroom moo ko sottiwul.
Waa, di ko ñaanal Yàlla génne ko fu mu nekk ak mboolem ñu fa nekkal.
Amiin.
Kooku nag manqué na ma carrément ci làmb.
Ok.
Manqué na ma carrément ci làmb aussi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla génne ko ci li mu nekk.
Amiin.
Ak mboolem ñu fa nekk.
Amiin.
Vraiment.
Foofu dama fiy taxaw tuuti ci autorité yi nga xam ne ñu ngi dëkk Ngoy, même ku dëkkul Ngoy itam te moo ñu ci jàppale ngir jëmu Seydina Mohamed lañ ciy ñaan. Turam dëgg naka la?
Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall, ah. Dëkkoon fii benn tali, Yàlla suñu boroom dogal li mu dogal ci moom ba mu nekk ci yoon.
Ñu ngi ñaan autorités yi nga xam ne ñu ngi Ngoy di ñu dégg te mën ci dox, mën ci wax, Yàlla suñu Boroom ngeen jàppale ñu ci Ibrahima Faye moomu ak ñam Baara.
Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall ak ñam fa nekkal, ndax du moom kese. Yaakaar naa su ma juumul quatre xaw ma trois lañ. Trois. Kon ngeen jàppale ñu ci ngir Yàlla, ñu génn foofu, ndax ay xele lañu te foofu jëmbul kenn. Jafe-jafe moo ko fa yóbbu ak njuumte moo ko fa yóbbu. Ñu ngi lancé autorité Ngoy yépp, képp ku ci mën a jàpp, ñu ngi leen di ñaan lillahi wa rasuli ngeen jàpp ci ba mu gënaat foofu, ñëwaat ci ay famille ma. Aca, yow itam boo amoon looy lancé ñi nga xam ne ñooy ay autorité yu dëkk Ngoy pour jàppale alias Roi de la Forêt tey ak ay moroomam yam fa nekkal pour ñu génn foofu nga xam ne mooy kaso, lan nga leen di wax tey?
Waaw, di leen woo rek ne leen nañ ñoo jàppale seen bopp. Ndax du ma wax ne ñoo leen nañu ñoo jàppale alias Roi de la Forêt. Ndax képp ko nga xam ne doomu Ngoy nga, ne la Ngoy moo la ñor, nga taxaw am taxawaay boo war a am Ngoy. Say bu ñu ñoom alias Roi de la Forêt bu ñu nekkee fee, boo leen waree, boo leen dimbalee da nga leen a war a dimbali, boo leen dimbaliwul da nga leen a war a dimbali. Ndax da nga ne Ngoy nga taxawal. Man du ma wax Ngoy kese, bi ci Bambey. Képp koo xam ne mën nga cee jàpp rek, adduna bi yëpp ku ci mën a jàpp rek ci li mu gën a gaaw, Yàlla def ñu gën fale rek, ñu ngi lay talal loxo.
Incha Allah autorités yi dinañ ñu dégg. Bi nga xam ne mooy Eli Pouy.
Eli Fall.
Eli Fall moo boot ñëpp. Xam nga moo yéen yaay suñu kilifa tey ci Ngoy. Ñu ngi lay talal loxo di la yelwaan nga jàppale suñu rak boobu nga xam ne mu ngi ci ay yoon, moom ak ay moroomam, Yàlla gëne leen foofu. Acca, kon boo amoon tey loo xamante nii bëgg nga ko wax luñ la laajul, wala nga bëgg a wax dara ci say jaar-jaaru lamb yoo xam ne laajuñ la ko, ana lan nga ciy wax?
Ngoy dañoo dem ba gars yi dañ ko bëgg a yàq. Ndax lamb boo demee bi mag mënatu koo seetaan. Yéeni grand yi tax mënatuñ koo seetaan, ndax boo waxee ñu ne booy dañoo réew.
Dëgg la.
War nañoo seetaat suñu bopp. Lamb dafa nekk acte boo xam ne bu noble la. Ñu ci bokkul nag buñ ko yàq.
Dëgg la.
Boo déggee ma ne ñu ci bokkul mooy ñi nga xam ne événement bi ñëw ñu chargé, ñu entraîné salle, ubbi chargé seen body yi ñëw. Lu waay wax ñu saaga la. Lamb ju am ñu toj ko. Te ñu ñoom xamuñu li mbër mi daj ci combat bi pour bëre, pour bégal ay supporteram am. Nañu bàyyi loolu di ànd ak yar ak teggin, ndax yar lu mu la mënul la mënu la koo xañ.
Dëgg la.
Waaw, kon nañu gën a yaru, gën a góorgóorlu, gën a bëgg suñu dëkk. Lamb yi toj Ngoy bari nañ trop, du mbapat du combat. Bu am mun a day toj, ba am na supporter yu bari yoo xam ne nangootuñoo jóg ndax dem dag bi, ndax boo waxee mu ne lamb ji day toj.
Day toj waay.
Waaw, loolu bëgg naa mu jóge Ngoy. Képp koo xam ne da nga koy def, maa ngi lay lancer message bi combat amatee, boo yëngalee li nga war a yëngal, demal toog ci koñ yi nga toog. Ndax booy interview su ma ko toppoon keroog damay yàq lambu jàmbur, te man mosuma yàq bésu jàmbur. Ndax jour boobu maa ngi fecc foofu, ñëw na saaga ma, mais damaa bàyyi mu sedd. Mais xëy na xelam moo toll noonu, mosuma yàq programme mu jàmbur. Nekkul may bëre daanu, nekkul may bëre di daan, mosuma cee yàq programme mu kenn. Nañu am yar, respecté ñu ñu mag, xam fu ñuy teg suñuy tànk. Loolu laa leen di laajte ñun jeunesse Ngoy képp, rawatina waa axlu lam.
Foofu itam dañ fay dugg léegi tuuti rek, am luñ ci leeral comme ni mu wax. Tabaski day ñëw, diggante Tabaski ak Korité 2 weer la ak 10 fan. Da ngay kori, da ngay um koor bu Korité ba pare, noppale ko 10 fan li des ci ñaari weer yi des ci digganteem ak Tabaski, nga dugg saal entraîné ba doyal ne mber nga dem combat bu ñu teg nga dugg sumeeku bakku yàqal borom programme am. Loolu yaakaar naa ne amul saas. To tey mbër ya fa nekk yépp, képp kuñ ci tegaloon combat fii nii Dakar ne la deux personnes ngay àndal wala kenn nit, di nga ko respecté. Kon lan moo tax bu ñu leen tegalee ay combat muy Ngoy wala Bambey, ngeen ànd ak ay 25 supporters wala ay nit di dugandoo ci biir géew bi? Lan moo tax loolu? Te pourtant bu ngeen di lim seen palmarès, da ngeen di boole waale combat yooyu ngeen bëre, muy Bambey ak muy Ngoy ak muy feneen ak feneen. Kon rek waaye suñu rak yi, bu ngeen amatee combat, wax leen ak ñi ngeen xamante ni yéen ay ànd, ñu respecté wante, xam nga, joxante cër. Mbër mu nekk, bu ñu la nee àndal ak 4 personnes, àndal ak 4. Bu ñu la nee àndal ak 10, àndal ak 10. Mais da ngay gis koy bakku sax, gars yi jóge fale ñëw dugg ci biir, kenn du xam bakku bi lan la quoi. Sérieusement, neexul daal.
Waaw, loolu dama jàpp ne aussi màgg nekk ci la. Mais boo yaroo ci bëre. Man xam nga lu ma am ci ay drapeau yoo xam ne Ay 100 francs la ak ay bul, ñemewu ma tax toog di ko compter. Dañoo foo ci bëre bi mag ak moom, dañoo foo ci bëre bi mag ak moom. Ay égaat la ñuy njëkk a bëre, da ngay bëre bi bëgg a dee, bëre dóor nag.
Ok, pour am ay Waaw.
Mbapatu dóor. Da ngay mbapatu dóor di dóorante bi jël ko, ñu jox la ay égaat, ay 5 égaat wala ay 3 égaat, nga kontaan.
Est-ce que
Di bëre, ñu jox la ay 100 francs, ay 125, ngay kontaan. Bi à la fin lamb ji nga xam ne moom laa mujjee kii boobu 3000 la woon. Damay bëre bi jël dara boobu mu nekk 3000, ma kontaan ci. Ci laa gëj a bëre ci lamb yooyu nag. Ci laa dem yéeg tout droit poids lourd dëkk ba, waaw.
Ok, waa dëgg la, ci nga dem yéeg tout droit poids lourd, yéeg nga ko, Yàlla suñu borom mu ngi lay suturaal ba léegi. Mais tey boo amoon li ngay wax waa Ngoy ak say supporters, lan nga leen di wax?
Non, samay supporter moom lu dul di leen jaajëfal, di leen wax ne gis naa taxawaay bi, ndax Ndaga Sarr mën naa wax ne bu mu jógee waa Ngoy yëpp dañuy jóg, waa Ngéegéey yëpp dañuy jóg, ba Siin sama dëkku ñoom ñi jaay, saa yu ma amee combat ñoom ñëpp dañuy takk taal seen oto ñu ñëw, jël kaar ñëw. Waaw, man damaa dem bi man mënatumaa xam samay supporter fan la ñu nekk. Mënatumaa jàpp ne samay supporter Ngéegéey rek la ñu nekk, ndax damay am combat ku nekk di ñëw. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, ci képp koo xam ne taxaw nga jàppale Ndaga Sarr. Ndaga Sarr gërëm na la, sant na la, waaw.
Ok, ñuy jàppale Ndaga, Ndaga moo leen di sant ñoom ñëpp, bàyyiwul kenn. Xëy na mën na lim sax, mais bu limee dina juum, mais xam naa dañ koy joxaat mu am ñu mu santaat tuuti rek, ndax itam amul ñoo xam ne bëgg na jaar seen tur tout droit sant leen, wala ñoo xam ne ñu ngi koy defal ay teraanga te bëgguñu sax ñu leen di wax ci écran télé, écran YouTube yeeg télé yeeg affaire yooyu. Kon dañ koy jox mu tàggatoo, noyoo, santaat ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale saa su ne ak ay mbokkama. Aca Ndaga, loo sa kaddu bu mujj lan la?
Ah, sant Yàlla bu baax, di leen sant yéen waa Ngoy TV. Seen liggéey am na solo bu baax a baax. Seen liggéey Yàlla na ko Yàlla dem bu def ko ay télé télé.
Amiin.
Ci barke Borom Touba.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di gërëm gaay yëpp. Rawatina sama boy yu ndaw yi. Ñoom bandi 40 ans. Ak bandi de, xam nga dama am ñaari bandi 40 ans nag. Samay boy lañ ko dañuy bëre. Tafa bandi 40 ans ak Malick bandi 40 ans. Ak Moussa. Ak Bébé Ndaga. Ak Mbay Sarr sama rak, sama doom baay. Maa ngi nuyu ñëpp daal, ndax sama compté ak Mbay Sarr sama grand, maa ngi koy nuyu bu baax aussi. Kooku waxuma la lam de, mais lu mu def ci man, non, vraiment dafa bëri.
Dëgg la.
Ndax moo ma jël yar ma, teeta ma bu ma toll ni ma toll. Bu lépp lu ma mën mooma. Lépp lu ma def itam aussi moom. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Yàlla lafal ko cat ak taamala, musal ko ci seytaani.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ñaanal képp koo xam ne. Di ko ñaanal ñëpp daal, waaw.
Acca, Yàlla lafal ko cat ak saytaane ak balaa. Foofu la ñuy jaar di ñaanalaat ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci site internet Ngoy TV, di leen bëggee saa su ne. Gis nañu abonnement yi, gis nañu commentaire yi. Ndaga Sarr la ñu invité woon tey ci émission lamb ji fii ci Ngoy TV. Kon Ndaga, mën nañoo tëj émission bi wala daa am loo bëgg a waxaat?
Waaw, di sant sama doom ndey Adama Ndiaye Junior.
Adama Junior.
Maa ngi koy sant bu baax, sama xarit la, sama doomu ndey la. Mook alias roi de la forêt. Ak mafia bi yëpp, waa Jubo. Waa Jubo ñoom ñëpp maa ngi leen di bégge vraiment. Ñoom ñëpp daal, ndax su ma limee damay juum.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp béggee naa leen. Ak sama minancière Mara Ñing.
Mara Ñing.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, léegi journaliste la, moo nekk rajo Bambey bi léegi.
Rajo Bambey.
Waaw. Journaliste la léegi.
Ok. Acca, noonu lay demee. Kon gars yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen site internet Ngoy TV, di leen wax bu leen fàtte abonnement yi, commentaire yi, bos tous notification bi pour vidéo bu ñu mën di dugal rek ngeen teel ci jot, teel a xam lan lañ ciy def. Acca, bëgg nañ leen, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Acca Ndaga, bëgg.